Du ma Pastef.
Mën nañ fi oo ku nekk. Nekk ñëwal ñu waxtaan xool ndax lii lañ la bëgg a dénk, ndax danga ko mën am déet.
Oui, pourquoi?
Baa xool ngeen seen i portable.
Am na profil.
Waaw, Bougane am na profil, mën na dugg gouvernement bu fekkee xaj na ci ginnaaw kenn. Ah, ku si nekk.
Mais c'est le gouvernement du Sénégal.
Ñëpp, lépp ñëpp la. Ku nekk di ci dugal loxoom.
C'est pas le Mais moo tax ñoom waxutuñu affaire, non, il faut comprendre, waxutuñu ay affaire du système anti projet la ñu Parce que projet bi, c'est le projet qui développe le Sénégal et non l'appartenance idéologique.
Moom mu jëm kanam kuñ ci oo daal. Non, loolu moom jeex.
Voilà, c'est le projet qui développe le Sénégal aussi.
En tout cas ñoom li ñu jaayoon nee nañu ay ministres yu compétents, ay DG yu nga xam ne nii appel d'offre lañ leen di maanaam lañ leen di nommé. Amatul yaa ma neex kaay, yaa ma jàppale woon ba ma demee sa dëkk ba, yaa mobilisé woon ba mu fees, kaay ma yóbbu la ci direction bi. Déedéet, ñoom ñoo ne par appel d'offre la. Donc affaire de xam-xam la, compétence la. Si lañ leen di tabbee. Nee nañu nag fi mu nekk nii dafa taxaw lu jàmp la, ñoom bale la ñu yor sax. Moom Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, nee na la nécessité de dépolitiser la sphère publique sénégalaise. Politique bi moom na yem ci arène politique ba rek. Fu mu nekk nii lépp nañ ko teg ci mbirum compétence. Des DG nommés sur compétition seront donc au service des populations. Lii lañ ñu jaayoon.
Ça, c'est important, la méritocratie.
Lii lañ ñu jaayoon.
Ah oui.
Ndax moom dina dokk lu ñuy am am déet, li ci kanam rawul gët. Pour une meilleure administration qui ne met pas ses moyens à la disposition des politiciens, mooy li nga doon wax. Ñoo xam ne moom duñu opposé wu mukk, nguur gu daanu ñu gàddu seen i bagages du gàcc beneen Commencé cëru.
du fi am de. Ku nekk di nga toog fa nga féete.
Na leer, ku fi roñ roñ ñu dem ñu ne la roñ roñu delluwaat. Tànk ya nga teg lañ naan laan roñ roñu delluwaat.
Dinañ gàddu say ëmb ëmb yéeg.
Enwaatal ëmb yi te delluwaat.
Yanaat la ko ba pare ànd ak.
Pour une administration qui ne met pas donc, comme ni nga ko waxee, seen koppar jaxle ko waaye politiciens yi nga xam ne depuis Senghor ba léegi ñu ngi fi te duñu mës a opposé wu. Le Sénégal doit sortir du lot des pays les plus pauvres de la planète. Dafa jot nag.
Macky de nee na leen na ngeen toog te diiñ.
Waaw.
Kase.
Fooy diiñ.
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 Te góorgóorlu, opposé wu, jàkkaarloog ñi.
Parce que le risque, c'est quoi? Ku bàbbeeku dem wutali leen, pour ne pas parler de transhumance, boo yeggee duñ la faale.
Mais am na ku ko wax sax. Je crois que c'est Abdou Mbow.
Boo yeggee duñ la faale.
Gars yi bu yeboo ngeen def nang parce que ñii duñu accepter transhumance.
Ku fa dem ñu del.
C'est clair, dañ lay wàññi.
Ku dem ñu ojji la.
Il faut être digne.
Ki nga xam ne nag mooy le chef de l'État, le président, son excellence Bassirou Diomaye Faye, kii nga xam ne nag mooy Badio Camara jot na kaa conseillé. Démb gis nga bu ñu toogee ñoom ñaar nii, tu sens que ne kii nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye fu mu nekk nii nag affaire yaa ngi commencé tegu ci bopp bi. Ñoom ñaar ñu toog.
Bassirou koy démb nelaw.
Moom démb moom xam naa ne moom moo tax démb dana këj. Dana këj. Bi ko ñaari premier dame yi séqi daal xaw na ree tuuti.
Xaw ma fan la nekkoon, fan la nekkoon de waaye.
Nee na de il mesure la gravité de la charge. Te loolu Tolloo rek xam na li koy xaar.
Aliou Dia.
Waaw, fañ jëm a tax ay ca Aliou.
Force paysanne.
Waaw.
Nee na président Diomaye mi am nañ yaakaar ci moom, ñun waa kaw gi. Doomu baykat la.
Waaw, gongo, waaw, dëgg la.
Doomu baykat la, xam na ni baykat yi jànkoonte.
Fële de ñaga ñaaw boo fa demee moom fasak ya fa am.
Ah, doomu baykat la, xam na.
Ay la h la daba.
Moo fa ne ba léegi mbay mu njëkk ma moo fa ne. Donc nee na ñoom am nañ yaakaar ci président Diomaye Faye. Président Macky Sall nag fu mu nekk nii démb ba tàggatoo na ak la manière daanaka ñu dikkaat ci waa Grand Place dafa dikk ci nee nañ am na juróom ñoo xam ne nii wax fa dëgg mënees nañu compter ci ñoom. Gestion du pouvoir pour les 5 ans à venir.
Alpha Thiam borom téeméeri.
Ma nga ca. Njaaklaax mii nee nañ une expertise bu nga xam ne loolu kenn mënu ko naatable. Boroom xam-xam la ci gouvernance des ressources extractives. Nee na kii ku ko am wax fa dëgg neex yàlla xam-xam dëgg ngay am. Donc mën nañ compter si moom te ba mu leen bett njaax laax mii ngeen gis ko si biir gouvernement bi.
Xam-xam enoo xëm-xëm.
Xam-xam la am moom njàkk laax waaye amul xëm-xëm.
Kon baax na.
Waaw. Alpha Thiam borom miir yi. Alpha Thiam mi nga xam ne fexe na ba créé boppam ba ñëpp xam ko.
Am xam-xam tamit doyul de, mën nga am xam-xam ba pare dëng.
Non, bu amee xam-xam. Loxo yi set. Dañ la koy nangu.
Loxo yu set.
Ba pare mën nga am xam-xam te doo compétent aussi, attention.
Fii bu ñu la jëlee nga nekk boroom xam-xam ñu gis ne li ngay doxal jaaru ci yoon daal ñu teggi tekke ne. Teg teggi la rek. Mais manees nañu sukkandiku ci xam-xamam.
Préjugé favorable.
Waaw, rafetlu ko moom njaax laax mën nañ ko nangul nag peut-être def na li ko war te boroom xam-xam la, kon nag warees naa mën a dugg wala bu mu leen bett bu duggee ci gouvernement bi. Alpha Thiam nee nañ ko nangul moom it boroom xam-xam la te wane na boppam ci terrain bi.
Borom téeméeri.
Le philosophe Babacar, monsieur le maire Bu Thiès, Babacar Diop.
Diop.
Nee nañ kii tamit boroom xam-xam la, am na expérience.
Mais am na ñoo xam ne takki rajo rek nañ mën, bu ñu waxee discours nga ne dañoo compétent, mais boo leen mettre à l'œuvre nga xam ne ndekete.
Ah, kooku nag sama mbokkum Tëngéej bokk ci nag, Abdourahmane Diouf.
Ci wóor yow tamit.
Abdourahmane Diouf, kooku boroom xam-xam la.
Ah, il a été DG de la SONES.
Nekk na DG SONES. Te ku ko nekk xam ne nit ku dëggu la.
Et puis c'est.
Doo ko imposer dara, doo wañ loxoom. Am na expérience.
Waaw.
Waaw, Abdourahmane Diouf.
Yow, ce que tu fais, c'est du patriotisme.
Amul benn patriotisme, li ma wax dëgg la. Sénégal yëpp gis nañ ko. Abdourahmane Diouf.
Du régionalisme.
Du régional.
Bu mu leen bett bu nekkee ci gouvernement bi. Boroom xam-xam la.
Yow li ngay Yëfu sectaire la de.
Cheikh Bamba Dièye.
En tout cas maa ko njëkk a taal micro.
Yaa ko njëkk a taal.
Maa ko njëkk a taal micro.
Nga xam ne sa jaay.
Parce que Rufisque la bokk rek.
Ah man si njaaxlaax laa njëkk di.
Ñun compétence am dara.
Compétence am kan? Abdourahmane Diouf.
Waaw.
Ëpp boroom xam-xam la.
Mais Malick Gakou, il peut aussi rentrer dans le
Ah, nee nañ ñu ngi nii. Cinq majeurs yoo nga xam ne ni wax ko dëgg bu mu leen bett.
Allahu waahidu.
Waaw, mi ngi nii.
Bu ndaw ndaw ndaw.
Boroom xam-xam la moom it, bu mu leen bett bu duggee ci biir de président Macky Sall tàggatoo na. Nee ko dem naa te dootuma dellu si la Souleymane Faye wayoon.
Macky bàyyi na Sénégal nag.
Ah.
Waaw, Macky moom war na pare rek jël avion.
Du dem. Sénégalais yi ñoom ñoo def li ñuy def kay.
Daa am liggéey bu koy xaar.
Waaw, du dem. Nekk si boppam. Fu mu nekk xam naa nee na alhamdulilah.
Non, j'aimerais être dans sa tête, sa première nuit. La première nuit.
Mais man nag li ma bëggoon mooy mu defaral ñu ay mémoire quand même.
En tout cas démb dañu ko gunge ba ca këram. Gars yi tàccoon nañ ko boor bu ne.
Bind ay mémoire jox ñu.
Gars yi dem, waaw, man loolu mën na nekk nag. Gars yi tàggatoo moom ci anam bu rafet ndeysaan. Pale ba këram ñu gunge ko.
Abdoulaye Wade tam mémoire bi fan la toll?
Ah maam. Ah maam, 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 maam tamit nañ ko ko jéggal rek. L'Observateur, Diomaye Sonko, le président et son leader. En tout cas yéen kaay bi daal dina ciy dikk. Dualité bi nga xam ne nee nañu mu ngay xeeñ. Est-ce que mënuñu ko éviter? Lu mën a nekk la. Waaw, ñu koy nuyu bu baax, waaye sama xaritu waa Pastef bu bees bi dafa ma bàyyi woon depuis 2021, léegi delloo génnewaat na ma ci fëgg jaay yi. Aïssatou Gabin, loolu lay bañ a dégg su ma ko waxee mu ne sama xarit bu bees nga. Aïssatou, ñu koy nuyu bu baax. L'Observateur daal dina siy dikk. Les larmes à Mermoz, en tout cas boo fa demee démb tàggatoo bi.
Oui, c'était triste quand même.
Gaa ñi di jooy ndax nee nañu président Macky Sall wax fa dëgg fi mu leen féete. Nee nañ président Macky Sall si xol daanaka dara da cee xajut. Ñoom ci boppam démb.
L'Observateur tamit war nañu wax Diomaye moom nu mu.
Diomaye la.
De xoolal lii la li suuf.
Anamu fii.
Waaw.
Bii nga wax.
Waaw.
Reportage à Marane Bougar, le village d'origine donc des parents de la deuxième dame. Comment le président est tombé sous le charme.
Ah waaw.
Ah dara mu ci.
Waaw tamit président Sénégal tamit.
Président de la République tamit xol la yor.
Ah, président ngeen di wax yéen tamit.
Day bëgg comme ñëpp.
Ah, ñëppay bëgg.
Bëgg moo tax mu am ñaar.
Bant
Sant Yàlla rek.
Moo tax mu am ñaar.
Leer takk.
Léegi deuxième dame moom léegi si autorisé, gars yi joxe nañ kii bi.
Non, te deuxième dame Dame bete bete.
Takk jabar, takk ñaareel dafa xew. Bete bete fay fay. Donc jërëjëf ay président, félicitations. Enquête yéene kaay, prestation de serment du président de la République Diomaye aux manettes. Fu mu nekk nii nag yaa toog si donkaasu gi, wuutu nga président Macky Sall, yëf yaa ngoog na liggéey bi door. Wax amatul, temps amatul, parce que nag yéen ndaw ñi war nañ leen yoon bi. Nee nañ wax amatul, ba ñu faloo lañ tàmbalee bale mbedd mi. Loolu mooy wax ji jeex na, discours bi jeex na. Ñun jiitu nañu leen ca liggéey ba, fekk la ñu si. Kon nag Sonko Ousmane le premier ministre, loo mën a def, loo mën a gaaw gaaw ko tabaxal gouvernement bi, gaa ñu sóobu ci liggéey bi, ndax réew la boo xam ne lépp dafa jàmm.
Mais il a même donné le là, il parle du don de soi.
Moo tax gaa ñi jiit nañ ko ci loolu.
Nee na Ay nguuru amul.
Une journée historique. Nguuru amul. Nguuru amul de, liggéey rek fii, liggéey fi.
Nguuru.
Une journée historique pour le Sénégal. Daanaka démb ñëpp ko rafetlu. Biir réew, biti réew, adduna bi yëpp magnifié suñu modèle démocratie bi nga xam ne am na fi fii ci réewum Sénégal. Ndax am na lu fi xewoon, xew na ci ay réew, élection amu fa. Am na lu fi xewoon, xew na ci ay réew, takkader yaa jël nguur ga. Am na lu fi xew, xew ci yeneen réew, daanaka réew yooyu ba léegi stable. Ñun nag sant Yàlla.
La ko tax a wax.
Démb, est-ce que xam nga leneen li ci xew?
Moo di?
Mooy président militaire bu jël réew ma ba
ñëw.
Ci force ba pare ñëw toog ak les présidents démocratiquement élus.
Ñu tànn leen démocratiquement.
Mais loolu c'est bon signe. Moom bu demee réewam dina jàng ci Sénégal.
Dina ko gis. Nee nañ l'ère des ruptures. Yéen kaay bi foofu la dikkan, rupture bi nga xam ne moom lañ ñu jaay daanaka tàmbali nañ koo gis. Walf Quotidien, Sonko aux manettes, focus sur les urgences. Mu ngoog, nee nañ ko Bassirou le président. Fu mu nekk nii ñàkkum xëy mi ci ndaw ñi lu jàmp la, njëgu dund gi nu mu chéré nii lu jàmp la, bonne gouvernance bi ñu jaay it lu jàmp la.